Jàpp ni loolu mënul nekk.
Waaw, xam nga, Afrique ba léegi ñun ñu bëri nañ yaakaar ne politique yoon la pour amal, pour am-am. Dañu yaakaar ne politique yoon la pour am statut social. Te man politique ni ma ko jàngee Amérique mooy looy def pour servir sa réew. Politics is about service. It's about what you do to give back to your country, mooy joxaat sa réew. Mais balaa ngaa joxe dara, da nga koy am ba pare. Yow su ma ñëwee di la ñaan 10 dërëm, daa moo 10 dërëm nga ma ko jox?
Non.
Waaw, léegi Sénégal, Afrique lax laay wax, léegi gis ñoo xam ne mosuñoo liggéey, mosuñoo am boutique naar. Léegi ba di pël Fuuta sax la ñuy wax. Yaa ngi comprendre? Mosuñu créer emploi, mosuñu xëy. Buñ xëyee rek dugg ci benn parti politique, soo ba ngoon di wax, di saaga ay nit.
Dëgg la.
Ñëw ci dëkk bi wax ci sa xalaat, parce que ci dëkk bi ci la ñëpp bokk. Dëkk bi politiciens yi moomuñu ko. Bu ñëwee wax ci suñu xalaat, ñu saaga la ndey.
Dëggantaan.
Ku ci dàq saaga, ñu jox la ay poste yoo xam ne mérité wu ko. Yaa ngi dégg? Nga am ay ndombal tànk, di dawal suñu oto, di dawal essence boo xam ne nguur gi ñëpp ko, Sénégal yëpp ko bokk. Wala ci arrogance boo xam ne ñi la faloon sax fàtte nga leen.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu mooy définition politique tey ci lu bëri ci Afrique. Lu moo tax Afrique mënul dem, parce que on met pas les bonnes personnes ci place yi ñu leen war a def. Da ngay gis ñoo xam ne dañ leen def sax ministre. Boo àndee ak ñoom ba New York, da ngay rus. Da ngay gis ñu ñuy représenté ñun, ah, nekk national, mënuñu wax deux mots anglais, deux mots.
Problème am na.
Waaw, dëgg la. Da ngay gis
Parce que duñ jox, duñ ko jox ñu ko ci poste yi ñu ko war.
Voilà, ñoo xam ne dañ lay
Ay affaire de mboq la, ay affaire yooyu noonu.
Bien sûr.
Bilaay.
Nga gis fi mu nekk nii fii par exemple. Boo xoolee, et ça duma koy wax, ça me fait mal parce que dama ko dund quoi. Dama gis par exemple suñu ancien président yi.